Aleykum wa rahmatullah. Sang bi maa ngi lay ziar baax. Ñu ngi fii si Diespem TV si macha allah. Kii ngeen di gis ci écran bi di jikkarkatu waa kër Maam Khalifa, di ndaw, di xale bu tuuti, macha allah, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool. Sang bi, fàttali ñu tur bi.
Mor Loum.
Mor Loum ah.
Waaw, Mor Loum.
Mor Loum Loumène ah. Ah, macha allah, Loumène dëkk, comment dire, sama waaja Maas.
Maas Loum, macha allah.
Macha allah. Donc avant ñuy dugg tuuti ci waxtaan bi, sëñ Mor, dama bëgg nga zikkaral ñu tuuti rek, ma yëkkatil ñu tuuti sopp yi lay suivre fii di Diespem TV. Ban zikkar nga mën a yëkkati rek pour bégal leen? Aha.
يا شيخنا أحمد تجاني يا أمالي يا خير من ورث نبي من جانا. يا شيخنا أحمد تجاني يا أمالي يا خير من ورث نبي من جانا. يا خطب يا خوص يا خيز الأنام معا فلتسقيا عبدك سليل مولانا. يا هب سيدنا تبيحه أبدا وكل عبدا جوه سار أيرانا. يا من له من والمنه كما سهرا يا بحر كل ولي ينفاق أقرانا. يا كاشف الكرب فلتكسف له كرابا أفد علي أيا مفيد فيدانا. يا شيخنا أحمد تجاني يا أمالي يا خير من ورث نبي من جانا. بجاي سيدنا وجدي حجيبا بجاي سيدنا وجدي عجيبا فسرحة سرحة رحمن رحمن.
Macha allah.
سلم وسلم على شفيعنا أبدا يا مغطيا فضل آل الفضل أنانا.
Merci beaucoup, macha allah, am na solo loolu. Comme ni ngeen ko déggee noonu, kooku mooy Mor Loum fii si Loumène. Mu nekk xale bu talentueux si zikar. Diespem TV gis ko tey mu def zikar bu am solo ak daayiraam, mu fexe ba gis ak moom pour am ak moom fii spécial plateau ak moom pour mu waxal ñu. Mor Loum, yow fa kan moo la jàngal zikar yi am solo yi?
Sikar, macha allah. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Di ziar suñu grand boobu si gannaaw. Xam ne moo doon suñu magu taale, moo nekk noonu. Macha allah, Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax. Bañ nekkee xale, macha allah, ma sëñ Maas mu nga xam ko lool. Si Omar Niass, macha allah, mi ànd ak Omar. Mu bëgg lu baax lu baax. Nekk koo xam ne ku bëgg lu baax la. Mu daan ñu si jéem a xër daal. Léegi su demaan ba toog rek waale ñu si ne ñëw leen ñu jéem. Waaye ñëw leen ñu jéem tamit. Tey tamit dafa mel ni feeñ na. Macha allah, léegi macha allah ñu ngi ñuy invité si yeneen i bërëb. Ñu ngi fay dem di daayira. Te moom it Yàlla nga koy def, mu ngi yéeg di yéeg léegi ba yéeg sëñ Omar. Mu teg ko si loxo day yorom. Ñuy rafetlu loolu bu baax a baax. Mais di kontaan nag baax a baax a baax si dalal bu ñu dalal, macha allah. Mais ñëw nañ ko sax xam-xamam wala ab wéy, macha allah. Mais sa xër ak sa bëgg ñi rek moo tax nga defal ñu lii. Ñu lay ziar bu baax a baax nag.
Macha allah, macha allah, sëñ Mor, comme ni nga ko xamee, Diespem TV moom daf fi nekkal zikarkat yi.
Macha allah.
Ba tax na moo xam mi mag, moo xam mi ndaw, kum si gis rek mu leer na la kii mi ngi si yoon bi. Te gis nañ bu baax ni nga mokkalee xasaayidu maam Khalifa Abdoulaye Niass yi. Gis nañ bu baax tey zikar bi ni nga ko defee mu neex lool. Sëñ Mor, lan ngay wax sa mbokk taalibe yi ak say fans club yi lay suivre fii di Diespem TV?
Macha allah, di leen ziar baax a baax. Di ziar waa Diespem TV yëpp. Di ziar mboolem ku nekk si groupe bi rek. Macha allah, maam Mourou, ñu ngi lay ziar baax. Di ziar, macha allah, si maam la bu baax. Di ñu xërtal si lu baax nag. Waaye di ziar mboolem taalibe yi rek. Di leen wax ne surtout mu waa Ndoukoumane am nañ loo xam ne lu rëy la. Waaw, di ziar lu bëri nag, waaye nag woote bi tamit dafa dellu si yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun. Waaye fathu ilayya bi axzil wirdi wa tiin. Moom la maam Khalifa woote woon. Waaye nag woote woon Khalifa waxoon na ne su ma demee ba am 50 at ci suuf ak ngeen may xam ak sama woote bi. Macha allah, te Khalifa boobaak léegi ba mu tëddee suuf ak léegi mu ngi bëgg a yàgg, mais wooteem bi yaa biidu yaa suudu bi mu ngi gën a feeñ, ndaxte ñëpp ñu ngi ñëw, moo xam arab bi, moo xam ajam, ñëpp rek la woote woon. Kon maam Khalifa daal amul morom.
Te tamit di wax ne gars yi nañ de sopp daal Diassine TV, macha allah. Mu ngi def lu baax.
Macha Allah.
Lu rëy. Foo ku mu gis rek ngay nekk takkar maam Khalifa, mu invité la, macha allah. Su oyof bu baax nag, ku oyof. Macha allah, moo nekk noonu. Di jël bépp takkar maam Khalifa rek. Macha allah, di la jël. Di la bëggee, xam ne moom rek Khalifa rek mooy liggéeyam. Khalifa rek, macha allah.
Macha allah. Macha allah, kontaan nañu baax sëñ Mor. Di fàttali yéen ñi ñu suivre fii ci DSPM TV, ñu ngi ak Mor Loum di zikarkat, benn ndaw zikarkat, jeunesse bu talentueux si zikar, di kenn boo xamante ni dañoo dajeek moom fii si gàmmu Serigne Hady Niass fii si Kaffrine. Di wax Serigne Mor Loum, en tant que ki nga xam ne yaa ngi dëkk fii ci diwaanu Ndoukoumane, naka nga gisee gàmmu Serigne Hady bi bu mu indi fii ci Ndoukoumane ren?
Macha allah, rafetlu bu baax a baax. Di ko rafetlu rek. Xam ne gàmmu gi, macha allah, dañ kaa waajoon. Gàmmu gi, macha allah, waajoon nañ ko. Ba bañ ñox na gàmmu gi su amoon Dakar sax dañuy paas dem, waaye Yàlla def na xéewal ba gàmmu gi ñëw fii, macha allah. Kon duñu def lu rafetlu ko ak kontaan, macha allah. Di rafetlu tamit, macha allah, xalifa bi. Nee na ko gàmmu gi ñëw na si place am, macha allah. Te Ndoukoumane tamit war ñu yaafus. War ñu yaafus ndaxte gàmmu gi lu rëy la daal. Soo koy xool Dakar, benn programme bi mën nga faa wax ne moom moo fa nekk programme bu mag. Macha allah, sëñ Hady yëkkati ko, andi ko ba Ndoukoumane si ay soppeem, ay xaritam ak am di jaamam ak dëkkuwaayam. Macha allah, mu andi leen ko. Kon nag defuñ lu dul rafetlu ko, macha allah, di kontaanee ko bu baax a baax.
Macha allah, Serigne Mor, ba tey rek nga bëggalaat ñu si zikar bi tuuti rek, macha allah.
Macha allah.
Aha, xoolal bu la soob rek, boo kii rek, incha allah.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني يوم مفتاح الدجنات، ممد أقطاب أهل الله أجمعين، من الفتوح لأرباب الفتوحات، له فرات بأسرار يقوس بها بين الخلائق في أعلى المقامات، أبا تاحا بما لم يؤته أحدا من الكمال لأرباب الولايات، سعل الشجية مأمون الطريقة صوت القليعة في كل المهمات، سر بابه إن تكن من أهل حضرته فإنما بابه باب الشهادات، والمصطفى بالفيوض السر قلبه فهو الخليفة في كل البريات، يا سيق يا قدم يا نور الولاية، يا بر المحارب يا بر الهدايات.
Macha allah, macha allah, sëñ Mor, comme ni ngeen ko gisee nii, dafa taxaw croiser les bras di wax xasaay di maam xalifa yi noonu comme nu mu ko soobee. Macha allah, kontaan nañu baax a baax ci yow, di wax ne nga bégal ñu si benn woyu wolof rek bu waa kër maam Khalifa Abdoulaye ba tey.
Macha allah. Di bëggee bu baax a baax nag.
Aha.
Di kontaanee. Macha allah.
Waaw, ñu ngi lay kontaanee bu baax, di wax ne DSPM TV seen la. Wax waa Loumène yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Mass Loum suñu soppe ba, di nuyu waa Ndoukoumane yëpp, di nuyu waa Kaffrine yëpp fii ci DSPM TV, di wax nga may ñu jikkar boobu noonu di laa ilaha illallah, ñu yëkkatee ko plateau bi ak yow, incha allah.
Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 Hali halu ya Rasulullah in khilali surtum bima rajatu ya Rasulullah ma aqulu qulu rajana بكل خير والجمال فرحة والوصول. أنا ما هي بدر الكمال حيث يميل قلبي يميل فخلقي ذم صادي ذم روحي وداد في وداد في وداد.
Macha allah, macha allah, sëñ Mor, ñu ngi lay remercier bu baax.
Di wax say kàddu mujj fii ci DSPM TV.
Macha Allah, di wax ne sant leen ak gërëm la nekk. Ak sopp ngeen sopp maam Khalifa. Di leen si xër, macha Allah. Khalifa moom sopp ko amul tànki gannaaw. Macha Allah, Khalifa ay taalib nekkul ne taalibeem daal fu mu neex rek nga doon taalibe, macha Allah. Taalibeem daal da nga koy moom moo koy tànnal boppam, macha Allah. Ndaxte sooy xool Khalifa moo am lu kenn amul. Khalifa moo niroog moom yenent, macha Allah, si turu ndey ba si turu baay, ko mooy maam Khalifa Niass. Te ku xam Khalifa daal xam ko si bëgg yonent bi, macha Allah, ak bëgg Seydina Ahmad Tijaan. Te soo koy xool sax xasidaam bi mu xawsul bariyati miftaaxul wilayat Cheikh Tijaani yow miftaaxul dujonaat, kooku maam Khalifa moo ko jagleel Cheikh Ahmad Tijaani, def naan ko saalu shajiyati. Waaye sëñ Aadi tamit daa jël saalu shajiyati maamunu tariqati ma waaye sodul xaliqati fii kulli muhimaat. Saalu shajiyati ko maam Khalifa mu wax ne Seydina Ahmad Tijaani moom la meloon, ku jàpp ne ak jikko la. Waaye Cheikh Aadi tamit, macha Allah, ku jàpp ne ak jikko la, macha Allah, ku woyof la, macha Allah. Di wax ne Diassine TV, macha Allah, topp leen ko, macha Allah. Moo nekk koo xam ne iñaanul si dara, macha Allah, dafa ubbi lépp daal, daf ko yaatal. Kon daal yaatal ngeen, yal na Yàlla yaatal leen, yal na Yàlla yëkkati leen, macha Allah, ba ñëpp seen leen.
Amiin.
Incha Allah dana am.
Incha Allah.
Incha Allah.
Amiin, jërëjëf, merci beaucoup Mor, ñu ngi lay remercier bu baax, di la wax incha Allah du ñàkk danañu gisantewaat beneen yoon.
Incha Allah.
Après nga wax moo DSPM TV moom pour jikarkat yi la, comme ni ngeen ko xamee. Di gërëm ñëpp ñoo xam ne yéen ñu suivre fii ci DSPM TV. Ku ñu loon dalal fii ci suñu plateau, ñu loon koy wax benn ndongo, benn ndaw jikarkat bu tudd Mor Loum, dëkk fii ci Kaffrine ci Loumène. Donc ñu ngi koy remercier bu baax, di wax ne ñoo ngi fii ci gàmmu Serigne Hady Niass fii ci Kaffrine, comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi. Ñu ngi lay remercier bu baax Serigne Mor, di la wax sukran laka, jërëjëf, merci beaucoup.